Ngi noonu. Waaye Mbaye Difoncé ngi noonu yor bal ma ngay football ci géew ga. Ma ngay football. Mbaye Difoncé ngi football. Yor na bal ma ngay football moom Mbaye Difoncé. Présentation lañ jëm. Présentation baa ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Réew mi dugg na. Réew mi ngi noonu dugg na. Réew mi ngi noonu. Moo ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Drapeau baa ngi noonu. Dernier grand combat baa ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Waaw, bu dem na kër ga Mbaye daal ba war na mbaam. Ay ca Mbaye Difoncé numéro 2 wa ngi noonu. Réew mi ngi noonu. Réew mi ñàkk rab la bàyyeekoo. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Ñu si dernier réglage yi. Sa xar xa foofa yaag déeba déeb ya. Ku ne fa nga demoon uti ji, ñi demoon dëkk dëkk uti ñoom ñëpp si ci ginnaaw lañu des. Li lañ naan lamb bi gub teel la ku ñëw si peg ba ngay yem. Mbaye Difoncé ak réew mi.
Réew mi pare na. Mbaye Difoncé pare na. Mi ngi noonu. Waa xarma si ba soor maa ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal. Ndeysaan ñooy jaay li nga xamante ne nii mooy habillement locaux yi. Waa xarma si ba soor nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal nañ leen. Arbitre bi woo na leen. Mi ngi wax ak ñoom. Arbitre da leen di fàttale règlement bi. Mi ngi noonu. Ndeysaan. Arbitre sifflé na combat bi. 18h22 minutes. Diggante Mbaye Difoncé ak réew mi. Mbaye Difoncé numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Réew mi lañ jàkkaar lool. Mbaye Difoncé ak réew mi. Mbaye numéro 2. Attention, ña nga sa suuf luy xew. Ànd nañ rëpp jugaat. Mbaye Difoncé ak réew mi. Mbaye Difoncé ak réew mi. Réew mi ak Mbaye Difoncé numéro 2. Réew mi dóor na, jàppante nañu. Attention, takk na ko. Réew mi takk na ko, kal na ko. Mbaye Difoncé bañ a daan na ko. Réew mi daan na ko. Réew mi daan na Mbaye Difoncé numéro 2. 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 Mbaye Difoncé numéro 2 daanu na. Mbaye Difoncé numéro 2 daanu na. Mbaye Difoncé numéro 2 daanu na. Mbaye Difoncé numéro 2 daan na ko. Ndeysaan Mbaye Difoncé ba mag mu ngi koy jël si. Ña ngay waxtaan, ñaari mbër yaa ngi waxtaan. Mbaye Difoncé numéro 1 jël si na Mbaye Difoncé numéro 2 ndeysaan. Ma ngi koy yëkkati. Réew mi ngi noonu ndeysaan. Mais réew mi ngi nii ndeysaan.
Laa wallaahi wa taala. Baax di sant sama ñaari way jur parce que Serigne Touba Mbacke comme bi dama jaral. Man dama def lu nekk si làmb. Wallaahi làmb daf ma war a fay. Parce que Serigne Touba làmb daf ma war a fay. Dama sonn si làmb. Samay mag danoo sonn. Kii.